Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki gurubu alxaqu thabitun wal baatilu zaahiq, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen beesalal sama ziar, di leen wax rek ni ñu ngi doon déglu ci docteur Lo fu mu doon waxtaaneek ay taalibeem ci lu aju ci weeru Saabaan wi nga xam ni moo teru ñu nekk ci nii. Déglu nañ waxtaan wi bu baax, am nañ ci nag ay seetlu. Bokk na ca seetlu ya lu mu wax moom ci ay nit ñu baax, tudde leen asalafu saalix, ñi ñoom dañ daan naafila ay naafila diggante timis ak gee, ay naafila yu ñu fa doon def. Buñ leen laajee lu tax ngeen koy def, ñu naan waxtu woowu daa am ñu koy sàggane, waxtu càggante la, moo tax ñoom ñu koy jaamu Yàlla. Ak tamit mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu kooru naafila lim daan woor ci Saabaan daawul woor lu ni toll ci weneen weer. Maanaam am na xadis bu ñëw sax mu ni daan na woor Saabaan kullahu, mu ni kullu nag foofu tekkiwul lépp, waaye li bari rek, lu bari rek lay tekki. Ma seetlu ci ñaari yëf. Bu njëkk ba ñoom wahabiyun yi kullu dañoo jàpp ni rek moom dañoo fexe woon ba jàppaloo tamit nit ñi leen gëm ni kullu moom li muy tekki mooy lépp rek. Ci noonu lañ ñu jàpp woon ay bidaiyun ci baatu kullu muxdasatin bidaa, tudde ñu ad daalluun al mudilluun wa kullu bidaatin dalaala, tudde ñu sax ñun dañuy dem safara ndaxte wa kullu dalaalatin fi naar. Nga xam ne dañoo taamimoon kullu googu, dañ ko jàppoon muy gu làmbe foofa. Léegi nag geneen kullu ñëw, ñoom ñu jàpp ni làmbewul. Léegi te ci nas bi moom xadis bi daal dani xadis boo xam ne Buxaari yi moo ko solo, xam ni daal dani Sayyidatuna Aïcha moo ko nettali. Sayyidatuna Aïcha dani lam yakuni nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yasuumu shahran akthara min sha'baana fa innahu kaana yasuumu sha'baana kullahu, kaana yasuumu sha'baana kullahu jooju foofu la xadis bi yam. Ñoom nag ñu dégg ci ni jublu ci lépp, kon li muy tekki mooy kullu ñoom kon am nañ ci ñaari déggin yoo xam ne nangul nañ ko seen bopp, waaye nag nanguluñ ko seen moroom. Bi maanaa ñoom su kullu ñëwee te bëgguñu ko firee lépp, bëgg ko firee lenn la, am nañ ci droit. Bu dee ñun nag, ñun dañuy bàyyi ñoom ñoo ñuy firil loolu. Te xadis bi ñëw na tamit ci Nasaa'i, nii la fa dikke. Ba tey Aïcha moo ni laqad kaanat ixdeena tufturu fi ramadaana fama taqdiru ala an yaqdiya xataa yadxula shacbaana wala xataa yadxula shacbaanu wa ma kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yasuumu fi shahrin maa yasuumu fi shacbaana kaana yasuumuhu kullahu illa qalilan bal kaana yasuumuhu kullahu. Bal boo demee ci moom moo yokk ci xadis bi bim ne illa qalilan da caa teg bal kaana yasuumuhu kullahu, te bal xarfu idraab la. Idraab mooy la nga njëkkoon a wax ba nga ko, léegi li nga mujj wax nag mooy li nga jàpp moom nga saxal. Illa qalilan ji Ci riwaaya bi daf ko dàq, saxal nag yasuumuhu kullahu. Waaye teewul rek bu dee ci mantiqul wahabiyin, ñoom su leen neexee ñu jàppe ko nu mu leen neexe, dégg ko nañ ko bëgg a dégg. Keneen ku dut ñoom nag amoo sañ-sañu dégg ko du dut ñoom nañ ko nam leen neexe. Loolu luy leeral si la ci ñi ñoom ñi ngi seen buum mi ngi firiñ ci ku ndànk di rëcc seeni loxo te yëguñu ko. Beneen bi ci topp mooy kon nag kullu léegi juboo nañ ci wahabi yu ni teg ko rek ci li nga xam ne moom la Modou Lo borom taqdisul ashxaas wax. Loolu la ko wax, audio bi mu ngi ci WhatsApp bi di wëreelu. Beneen bi ci topp mooy ay nit ñuy góorgóorlu yokk seenu jaamu Yàlla, te boo leen laajee lu tax ngeen yokk ko, ñu ne la waxtu wii nit ñi dañ koo sàggane. Seetal boobu dalil ji fi muy dellu ci jaamu gi. Léegi dellootuñ ko ci Yàllaa ko santaane, dellootuñ ko ci yonent bee ko daan def. Ana fuñ ko delloo? Ci seen coobare ak seen bëgg-bëgg. Ndaxte buñ la nee lu tax ngeen di julli ci heure bi, ñu ni heure bi dafa nekk heure boo xam ni nit ñi dañ koo sàggane, ñun ñu bëgg ca yokk suñu jaamu Yàlla. Lii su wéree, suñ ko nangoo ñoom saxal ko di ko doxal di ko waxtaane, nan lañuy fekke nit mu toog jublu penku yorum njàpp di tudd turu Yàlla, 100 istigfaar, 100 salaatu ala nabi, 100 laa ilaha illallah, ndax lan? Dafa bëgg a yokk ay tuyaabaam. Nga ne ko biddaa bu bon la, safara la la jëmale. Kee moom nga fekk muy julli ay rakka, nga ne ko looy def, mu ni waxtu wi nit ñi dañ koo sàggane, man ma bëgg koo jaamu Yàlla. Léegi ki tudd càgganteeg nit ñi am na ci biir ñum tooñ, am na ñoo xam ne dikkuñ ci jataay ba, waaye wala nekkuñ heure boobu di julli, waaye sàgganuñ. Bu ko tuddee waxtu nit ñi dañ koo sàggane, tooñ nañu bari. Su ko defee jaamu Yàlla gi nga xam ne ki koy def day tooñ doo ko jaamu Yàlla, ak kële nga xam ne moom daa yor kurusam, yorub tariqaam, nga ne ko looy def, mun la damay def lu ma bëggee yokke samay tuyaaba. Tudd tub jaambur taasu ko, nga gaafal ko, biddaal ko. Keneen kee tuddub jaambur tooñ ko nag, nga sunnaal ko ba ko ca. Wax dëgg Yàlla am njaxas moo feeñ ci discours docteur Lo bii mu def ci Chaabaan. Te kat defe ne ni moo ca ne, mu ngi réyal baat ba lool, xumbal ko, taawi ko bu baax, waaye waxu fa dara. Li mu wax lépp mooy mi ngi baaxal lu mu bonal ci kaw aw jàmbur, mi ngi daganal lu mu xaraamal ci ñeneen, mi ngi sunnaal lu mu weddi woon ci yeneen i gaay. Yal nañu Yàlla musal ci wàcc yoon yu mag ñi awoon, di lépp wàcc yoon yu mag ñi awoon donc ko yóbbe. Yal nañu Yàlla musal ci moom ak ñi ko topp ak di ko déglu. Asalaamaaleykum.